Te diyaari unaasin këri ay nit la, saadatin ñu di ay sang, ahmadiyat ñuy ko jóg Ahmad, tuqaatin ñu di ragal Yàlla, siqaatin te di ay ndëgërlaay, laa tuxaabu ñun deeful sikkal xisaaluha seeni jikko. Bàyyil gëléem gi muy dox rekk di boole dox guddeeg bëccëg ba ba ngay àgg ci këri sang yi nga xam ne ñoom laay wax, nga door a sippi bagaas yi. Ay sang lañ yu askanu jëm ci Ahmadu Bamba, di ñu ragal Yàlla, di ñoo xam ne seeni jikko amul dara luñ ci xeebat ak sikk. Lu joowul huda ñooy biddiwi lëndëm nga turan mboole seen. Fa duunaka jàppal samsaxa jantam ba, waqud wataxa ak royteefam wa. Kooku nag ruuxul wujjoodi mooy ruuxuk mbindeef yi, ci maaluxaate mooy seen wéerukaay. Sang yi mu lay wax dañoo mel ne ay biddiw, seen kilifa nag mel ne jant, mooy sëñ mag bi mooy jant bi, waa këram ñi ñoo mel ne ay biddiw. Sëñ bi la ne mooy ruuxuk li Yàlla sàkk, mooy wéerukaayu li Yàlla sàkk. Huwa moom Ibnu xabibillahi mooy doomi xabibullah, Ahmadu Ahmadu mooy turam. Man mooy ka nga xam ne tanaal dana amee bi ci moom maqaamaatil kamaali maqaamay mat ga, rijaaluha seeni góor ñoom maqaama ya. Haa boobu day dellu ci maqaamaat. Nee na moom xabibullahi mooy maamam. Dana jekki-jekki ne man doomi xabibullahi la, ndax yonent bi daana wax ana Ibnu Abdul Muttalib. Mu ne Ahmadu Bamba la tudd, te mooy ki nga xam ne góor ñi àgg ca mat ga ci moom lañ jaare ba àgg ca. Fatan ascam la lam yasmah sos mësta tabe xattu mukk zamaanun jamono bi mislihi ci am kemam. Wa in kasurat ak doonte bari na xiilul xulaati nee na ñooy way bañ ña, wa qaaluha ak neenay way bañ ña. Xiila waxees na ak xaala wax na rek moom lañuy jël noonu. Xaala mooy wax na, kon ñu ràññeel ko ko wax. Xiila waxeef na jooju nga xamoon nga xam ne ràññeeluñ ko ko wax. Dana jëmm la joo xam ne mës ñoo gis ci jamono ku mel ne moom, donte nag bañkat yi ay noonam mën nañuy bari wax naa nee na ñoog diw nee naag nangam ak nangam, waaye daal ku mel ne moom moom àdduna mësu koo andi. Ida stafa ndem rang na arbaabul wilaayati waroom wilaaya ga, wanta daw te ñu pencu bi kulli makaanin ci bépp béréb, xaddamat fu kon jiital ko fi xaaluhaa seeni kooy. Nee na mboolem ñi amul cër ci Yàlla buñ dajee ci benn béréb ñëppay maase ci jiital ko, xam ne Yàllaa ko jiital ñu jiital ko. Famal xutubu déet xutubu ba illaa tilwuhoo ndare muy aji toppam, wa xulaamuhoo tey as ngóoram, wa asxaabuhoo te ay saxaabaam sax ay àndandoom sax moom sëriñ bi, kulul mulooki mboolem buur yi xiyaaluhaa ñoo di seenu njaboot. Nee na xutubu li muy màgg màgg ci ni ñuy tegalee daraja wilaaya yi day mel ni as ngóor rek ci sëriñ bi, ay dongom rek, gaa yi sëriñ bi rek, buur yi dañu topp ci ñoom mel ne ak njaboot ñu leen di womat. Wamal yum nu déet barke ba illaa ma ndare muy la nga xam ne xabatu maye na ko yaminuhu loxol ndeyjooram ba. Wama chamlu déet mbooloo ma illaa ma ndare muy la nga xam ne xawatu laq na ko shimaaluha càmmooñub ndeyjoor ba. Haa bi shimaal da ko delloo ci yaminu moo tax mu def ko haa. Li achamlu moom muzakkar la. Dane sëriñ bi lépp luy xeetu barke Yàlla da koo teg ci loxol ndeyjooram, lépp luy mbooloo muñ bëgg mu tase Yàlla teg ko ci loxol càmmoñam. Wamal xayru déet yiw wa illaa fi sulooki sabilihi ndare muy nekk ci sóobu yoonam wi. Wamal mayru déet xont ba illaa ma ndare muy la nga xam ne iqtanathu fàggu na ko shibaaluha xaloo gi yoonam wi.
Sabil daañu ko jigéenal li ngay jàng ci alxuraan. Man amana bihi wa tabxoonaha xiwaja, haa boobu ma ngi ko delloo ci sabil ba ko jiitu. Daa wax ne lu baax lu ne ñi ngi koy amee ci aw ci yoonu sëriñ bi. Xéewal gu ne mën nga ne ay doomam ak taalibeem ñoo ko yore, boo ko bëggee rek toppal ci ñoom. Huwa moom alxaarifu mooy aji xam ja, alwablu te mooy waame wa, alazimu kay aji rëy nawaaluhoo mayam nga. Ida ummatul muxtaari ndeem xeetu yonante bi xafat wayaf na tilaaluha seeni mësëy. Ak tallu bi firi mësëy koy jam xoo tilaal. Daa wax ne mooy ko xam yàlla ay mayam baree ne ndoxum géej. Su xeetu yonante bi demee ba yittewoo ndox ndax li ñuy wax mësëy taw su ndaw sax amuñu ko, moom sëñ bi mooy mel ne waame sottil leen nag lu dul jeex. Xadiimu rasulillahi mooy liggéeykatu yonante yàlla bi, waaritu sirrihi te aji doon sekreem ba. Alayhi yàlla na doole nekk ci yonante bi salaatum dolli teral lantarima gog du deñ zilaaluha ay takk ndeeram. Sëriñ bi mooy liggéeykatu yonante bi, moom la yàlla may mu doon secret yonante bi. Mu ñaan yonante bi nag yàlla dolli ko teraanga loo xam ne day mel ne kër gu dëll goo xam ne day sax rek di wéy. Ayaa cheikhu yow sëriñ bi, yaa xawsal wujoodi yow xettalu mbindeef yi, wa xaysaha tey seenub taw, waman tey ka nga xam ne huwa moom baabul makrumaati mooy buntub teraanga ya, manaaluha te mooy seen amukaay it boole ci. Waman tey ka nga xam ne huwa moom xun mun ak màng la, wa rahmatun te yërmande la lil haadiina ñeel way jub ña wala ñeel way jub ñay jubal. Wa amma udaatullaahi ndaal noonu yàlla yi, anta yow nakaaluha yaay seen mbugal. Fa anta la woon mu dagg faaga ndax lori way wi, ndax gannaaw am daañu fa indi faa lu may ci lori way. Ida masinoona ndeem at ya al aslu bekkoor xaddat matt nañu ñoom at ya binaa bi ci ab sellam moom bekkoor ba, falal te nga damm xarban ñaw ka laxaa ñeel leen, fa zaalate dañ wabaaluha seen mbas muy seen musiba. Dafa war sëriñ bi ne ko yow mi nga xam ne yaay xettalu li yàlla sàkk mel ne taw ci ñoom ci njariñ, di ko xam ne lépp luy xeet teraanga yaay buntu ba ko bëgg ci yow lay jaare. Yow mel ne xéewal ak yërmande ci ñi aw ci yoon wa, noonu yàlla yi nag nga mel ne mbugal gu rëy rëy ci seen kaw. Ne ko yaay ki nga xam ne su ati bekkoor yi ñëwee ba sonal nit ñi, mel ne bekkoor bi daa ànd ak sell buy màtte ba matt nit ñi matt matt métte métti, yaay damm sellam boobe mu doon màtte, bekkoor ba muy musiba ma daal di deñ. Ñu seetlu ne bu dee ci naxwu ki jàng day tolloole diggante in ak mushkilaat beneen ajasat, daal di wax wa in ajasat ndeem lottal na mushkilaatun way lënt kula aalimin. Fekk wa in ajasat ji mu wax moo natale ajasat ci diggante in ak mushkilaatun, ndax in day jumtukaay sart, dañu bañ mu dugg ci mubtada nga wax wa in mushkilaatun. Boo bëggee wax wa in ajasat jële itam teg ci mushkilaatun ji day mel ne faaxil boobu dafa jiitu ajasat bi fi'al bi. Kula aalimin jëpp aji xam kachafta nga wuññ laxaa ñeel leen sirran secret fadaa te leer xilaaluha seen terute la. Su borom xam-xam yi amee lu leen jaaxal lu rëy rëy rëy, yaay leeral loolee génne secret ba ca nekk ba seen kumpa denc. Wa in kasara ndeem damm na albalbaalu njàqare baalan am xel lion yelin ñeel way ñàkk, jabarta nga jàng laxaa ñeel leen baalan solo baalan mbir li ànd naka ngir naka yow maaluha yaay seen alal.
Ñi bari njaboot te ñàkk, buñ demee ba nar a jaaxle, seen xel dalatut, yaay dalal seen xel, ndax yow yaay seen alal, mooy buñ la amee rek ñàkkatuñ dara. Fa anta yow imaamul xadrati, yaay ilimaani xadra ba, annabawiyati bay ko ju yonante, allati ba nga xam ne chakarat ka sant na la rijaaluha ay góoram mastataat kem lam man. Dane ko yaay ilimaani alxadratu annabawiya, yow la yonante bi jiital ngay njiit ci lislaam ji mu fi bàyyi, te mboolem góori diine ji maase nañ ci sant la. Baqiita yal na nga des baqa ak dëhri desug jamono, maa dumta li fekk sax nga baax yéen di aji des. Fama waabilaatu mujhi déet waamey pajug aajo yuxsha dee fi ragal zawaluha ak dañam. Maa dumta baax yéen dafa jàppaloog fama waabilaatu mujhi. Dane ko yàlla na nga fi des li fekk addunaa ngi dox di wéy, yàlla na nga fi des rek nekk feek nun, nekk feek waa jamono, ndax li fekk yaa ngi fi waamey pajug aajo day dotti rek, kenn du ca ragal muy séwét mbaa muy taxaw. Li fekk yaa ngi fi nag la wax ne waamey pajug aajo yooyu duñu dañ di sotti rek fu ñu toll. Kon yàlla na fi yàlla bàyyi nga nekk fekk waa jamono. Xubaydu ko sas njaam Ibrahimu, te mooy Ibrahim Jóob, ahda addiyal na ilaykumoo jëm ci yéen xasaayida ay xasaayid kal azhaar yu mel ni ay tóortóor, xasa yooyu jafe na tëna misaaluha seenum kem. Sas njaam su ñàkk solo su tudd Ibrahim Jóob almashari moo la jox addi xasida yi nga xam ne daa rafet ba mel ni ay tóortóor, gis xasida yu mel ne ñoom jafe na. Madaxtuka tagg naa la, laa am nii du caagéen naka man wafaytu matale naa bi xaqikum wa ci seen àq. Fa am daaxu naa suñuy tagg tiwaaluha way gudd seen misul xisaari kem way gàttee la. Walakinaha waaye ñoom nag ci xuddul muqilli ñooy man-manub aji néew kàttan, man-manub aji néewle. Xasaa tan xattu xëy na lee mu sippikoo bihaa ci xasida yi xan azhurina wali sunuy gannaaw fawran ci saasay saasa siqaaluha ay diis diis seen wala way diis seen ya diis ci seen kaw ñoom gannaaw yi. Dane ko dama laa tagg waaye yaakaaruma ne kat tagg yi mën naa wax sa mbir, sa darajaak sa dayo fa mu àgg, sa borom rek ko xam. Tagg yi moom jàpp mu ne mën naa matale sa àq, ndax tagg yi ci gudd ay ci gàtt ñoo yemoo, dara mënu ci àgg ci wax yaay kan ak wax say ngëneel ak say daraja. Waaye nag ku ne la nga mën rek ngay def, loolu nag laa mën. Xëy na ci mbaaxum yàlla lu néew néew bakkaar yi nga xam ne moom laa yemoon ci sama gannaaw mu dis gan, xëy na tagg yi tax yépp yàlla wàcce ma ko, jéggal ma ko. Alaa yëgal faq di yàlla na nga faj xaaji sama aajo, yaa malaadiya yow sama wéerukaay, xaaji lan fi saasay saasa. Waxab te yàlla na nga may lii ñeel ma mun naa nafsi mébéti sama bakkan, fa anta yow fimaaluha yaay wéerukaayu sama bakkan. Taqabbal yàlla na nga nangu bi fadlin ci ngëneel min ka ci yow, min nii tukkee ci man xasaa idan ay xasida ilayka jëm ci yow. Wa min ka te bàyyikoo na ci yow batuha seenug tàmbali wa maaluha ak seenug mujj. Dane ko yow sama wéerukaay bi maa ngi ñaan nga fajal ma saa aajo fi saasay saasa, may ma li nga xam ne moom lay bëgg te di ko mébét, ndax sama bakkan bii kat yow rek la wéeru, wéeruwul ci keneen, kon nag yaay defare defar ko. Xasida yi ma la tagg maa ngi ñaan nga nangul ma ko ci sa mbaax ci sa ngëneel rek, ndax kat lépp ci yow la tàmbalee, lépp ci yow lay dellu, su ma mënee lii yaa tax. Xalaa xayri saawin yàlla nekk ci ngën ji aji sax bil batiixi ci batiix wa taybatin ak tayba. Wa qad raawadatu te mbir moom sàkk woon na ko bi duhoo bi ci soppi ko ay wurus jibaaluha seeni doj Salaatun dolli teral wa taslimun ak dolli wóolu yaddoo maani yooyu danañu sax sarmadan faaw mada dëhër yi diirub jamono. Maa jalaa li feeg wuññ na addayaa ji lëndëm ya xilaaluhaa seeni terute. Bu fekkee dafa def maa jalaa sulaasi nag moom da nga koy def lamalif jalaa yajuloo man xoosum waaw la, su boobaa doo amee nara. Soo jàngee maa jallaa nag sàddalaam gi nag moom noonu lay mel moom, kon moom day war alif gi day war nara. Alif gi moom bu dee danga ko def sulaasi mu dana fi nekk maa jalaa, alif gi dana fi nekk, waaye bu dee góor nara moom day dagg. Boo defee maa jallaa alif googu day dagg moom ndax daal gi sàdd ci addayaa ji. Maxal aali ànd ak ñooñ wal ashaabi ak saxaaba ya xayri aimmat ñooy ngën ji ay njiit. Masaabihi sublil makrumaati ña di lampi yooni teraanga ya. Kamaaluha loolu nag mooy matu xasida gi, li googu ci yonante bi loolaay matu xasida gi. Xëy na daa jàppe kamaalu xabaru mubtada in mahzuuf. Dafa ñaan ci mujjug xasida gi yal na Yàlla saxal ci ki gën ca ña nekk ca Madina ak Makka ak béréb yooyu yëpp, te Yàlla mayoon ko doj yi soppi ko wurus mu jomb lu loola. Kooku mooy yonante bi, yal na Yàlla saxal ci moom ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm li fekk nga xam ne yaa ngi gis lëndëm weer dikk di dàq lëndëm ga. Yal na Yàlla saxaloo ci yonante bi ak ay mbokkam ak i saxaabaam. Xasida gi nee na foofu la ko yemale. Walahu aydan amaan ngeen xasida gu wax ne ilaama ba kañ tus miina da nga boom muxjati sama nagu xol wi, tus miina da nga boom muxjati sama nagu xol wi, Suleyma yow Suleyma bi sahmil hajri ci fettuk tong fettuk jàmbu, walam tuxti te moyut mahajjati sama yoon hawaaki sak sopp. Day waxanteeg jigéen ju tudd Suleyma, dañoo aadoo tàmbali noonu seeni way du njekki-jekki rek wax lañ bëgg a wax, dañ koy tàmbalee tudd jigéen juñ amanteeloon mbaa tudd ay gent yooyu rek ni ko waykat yi baaxoo defee, ne sax du mel Suleyma mu wér moom ñu waxanteel. Waaye mu tàmbalee ci Suleyma, waaw nii nga xam ne moom ngay faate saa bakkan ci kaw sànni ma fettub jàmbu, maa nii nga may tongoo ba mel ne tong gi danga ma cee rey baa dee wet te man bëgguma ku may yow. Waaw loolu moom ba kañ koo xam ne bëggul ku may yow nga di ko jàmbu rek di ko tong rek ba mel ne jàmbu gi day fett daal di koy jam rey ko ba mu dee wet, loolu ba kañ? Wa kay fa takk wii na naka ngay ñaase binaaril bu'di ci sawaraw sori ga jafootan ngir ak bëcc ngeel xasan ay baljat ay butiit xasuuxaa yoo xam ne seen biir mooy la leen fees xisqun ak cofeel la wa safu mawaddatin ak sellu cofeel. Mu ne waaw sama biir daal dara nekku ci lu may sopp la cofeel gu wér a wér. Lu tax nag ngay jël sawaraw sori, maanaam sawaraw sori ma rek moom ngay jël di ko ñaase sama xol beeg sama res weeg sama bëtit yi. Mooy koo xam ne moom biiram ëmb ci lu may sopp la. Lu tax nag nga di ko mettital ci sawaraw di daw di ko sori rek nanguwoo koo jege. Fafil xal bi nekk na ci xol bi min nii ci man min bihaadiki ci sa sorente, mooy sori gi ma sorente yow nekk na ci xol bi jamratun aw xal matal tëxabat woo xam ne saa yu tàkkee faadat daal di baawaan madaami on muqalat yi rongoñi sama nagu bët wi. Sori gi may sori dafa tax xol bi mel ne aw xal moo ci nekk di jëf-jëf yi, te bu nee jëf-jëf rek rongoñ ñi moom sotti ko sotti ko bay baawaan. Atadrina ndax da nga xam maa la nga xam ne alqaa danaa taseeg moom minal wajdi ci cofeel wala wajdi ak njàqare, la neexee ni minal wajdi ci njàqare wala jox ba tey. Ida ma laylatul hajri ndéem guddi jàmbu ga jànnat suturaal na àlla yi ci man, man nga ne jànnat kukku na àlla yi ci man. Xanaa xamoo boo ma jàmboo la may fanaane ci xeetu njàqare ak tiis, xanaa xamoo loolu. Naxam waaw Lay sa yax faa du nëbbu xaalu man mbirum koo xam ne an xala sewal na ko alxawaa cofeel ga. Wa af naa te jeexal du moo xam ay rongoñ min fu ci moom zikrul ahibati fàttaliku soppe ya. Da ko laajoon ne ko xanaa xamoo li may daj ci boo ma jàmboo bu guddee du ma nelaw, li may ëmb ci njàqare xanaa xamoo ko? Mu tontu ne ah kay xam naa ne xam nga ko, ndax koo xam ne cofeel ga nekk ci moom da ko yett ba mu sew ruuc, bu dee fàttaliku soppee ay rongoñam di tuuru, kooku la nekk ci moom kenn umpaleetu ko. Mata laaxa saa yu feeñee min naxwil ahibati tukkee ci wàllu soppe ya baariqun melxat. Boo ko defee yazal la muy jawaabi mata, yazal la mu daldi yendu rëhnal maniyati di kuñu tay lay dee li farati shawxi ngir ëpp cofeel ga. Nee na kooku sopp dëgg dëgg mel ni moom su ak melxat melxatee mu xool bu melxatee fa féeteeg ay soppeem rek day mel ne cofeel gu ëpp gi da koo jàpp ba mel ne ku fi nekkatut, ba mel ne ku dee. Fama junna dofaleefut fii laylaa ci laylaa wala xinda du caageenu hind xaashiqun jenn aji sopp kama xushaaqul bariyati nit nga xamee ne way soppi mbindeef yi junnat dofaleef na leen fii ki ci yow. Ne ko Layla ak Hind ak xeeti jongama yooyu dëgg la sax am nañu leen soppoon ba mel ne dañoo dof, waaye nag li ma gisee ñu la sopp dofe ko ci yow moom mosuma gis koo xam ne kenn sopp na ko ba dofe noona ca moom. Araa danaa gis alxawya réer ga rusdan mu di am njub fii ki ci yow, dafa maas fii ka fii kii. Wal faqra danaa gis ñàkk ga xuniyatan mu di am koom. Wa kullu lazi te lépp li nga xam ne tardaynahu da nga ko gërëm fa huwa moom mu ñeet yi mooy sama mébét. Dana la wóor ne lii ak réer la ak matadi la ak xamadi la, waaye bu lay saa diggante yow rek damay jàpp ne ak njub la ak mat la fayda la. Su ma la amee rek ñàkkatuma dara, lépp loo gërëm itam rek loolee moom laay mébét, loolu dal na may doy, dal na may neex. Wa in laama nii ndeem yedd na ma yow man ab bis li xubbiki ngir sa sopp laa ixun aji feeñ ay koo ci laaxa yelooxu, waaye dafa mel ne laa imun aji yedd xëy na na mool bee bind rek la, waaye wa in laama nii yow man li xubbiki laa imun fal ashwaaxu kon cofeel ya asammat taxloo nañu fii ki ci yow an sam iha walis seen dégg. Su kenn taxawee di ma yedd cofeel yu ëpp yi day tax doo mën a dégg yedd yi muy wax. Koo mën di yedd ci ni ma la soppee itam daal damay mel ne ku tax rek duma dégg dara ci la muy wax. Fak si fii kon yàlla na nga wuññ xan wa ci walis sa kanam gi almaymooni ga buñ barkeel burxaan ak musóor. Fa xal la siqaam yi xëy na lee sama jàngoro wis fa def na ko saafara bi nazaratin ci ab xool fii ki ci yow. Xal la jooju daa ay maxnaam la xal la, maanaam xal la luxa la ci waxin la ci la xal la fa la xal la siqaam yi mooy maxnaam yi. Dane ko muril sa musóor gi ma gis sa kanam gi, ndax su ma melee jàkk xëy na li ma amoon ci xeeti jàngoro te cofeel gi waral ko dana daal di wér fa saasay saasa. Wa juudi te nga tabe bi rashfatin ci ak ñeer mooy ak muucu min riixiki ci sa lor wi almasooli wa di wuñ lemal luy mel ne lem. Faxal la tunqaxu xëy na lee def na dalal xullat yi sama xundooñ gi bi riixin ci aw lor min ki wutukee ci yow. Sa lor wi dafa neex mel ne lem, may ma muuc ca lu mu tuuti tuuti, ndax xëy na su ma ca muucoo tuuti rek li mar wi metti metti daldi dal. Alaa yëgal Far afi na nga ñewante bii ci man yaa Suleyma yow Suleyma bi lahzatin ci as ngendiko la xalla lazal hijraani xëy na lee sawaraw tong ga tut faa def na ko faye bi lahzatin ci as ngendiko. Ay Suleyma yërëm ma may ma rek benn xool bu tuutee tuuti, soo ma xoolee benn xool bu tuutee tuuti rek jàmb gi ma jàmboon te mel ne sawara wuy tàkk day daal di fay fi saasa. Fa xas bu kii doy na la maa la nga xam ne xat kaana am na rif xan kon ndànkalal ak ndànkal ñewanteel ak ñewante bidil hawa ci boroom cofeel gile. Salabti rekki nga alxuqoola xel ya bil jufooni ca mbari bët ya al maridati ya di aji tawat. Mu ne ko ay ñu ma def jàmbu ma ba ma àgg fii ma àgg doy na sëkk, léegi nag yërëm ma ñewante ma. Sa bët yi boo ko dee xoole xool bu yërëmtalu mel ne xoolub ku tawat, ku la ne jàkk ci yow jamono rek day mel day tàggoo sagoom mel ni àndat rek xelam. Felal waadu dëxal ba lil xoqoo bi ñal uqoob waadu ki mooy sab dëxal. Innahu naka moom saxaabun aw niir la xaloobun wudi ab waraakon ba li fi nekk saraabun njanux la bi xiixatul nekk ci ay pàkk. Dane ko yow nag dangaa mel ne jonga ma yañ xamoon rek la ngay diggee doo ca def dara, day mel ne rek na ur xoob dalee woon mbokk ma tàndarma naa ko bu nangamee nga ñëw, bu nangamee nga ñëw, bu nangamee ma ñëw, ba mu ñoree rek mu bopp ko daldi dem ak moom benn yoon. Ñu koy wax dëxalu xurqoob boobu, mu ne ko sa dëxal yépp noonu lay mel. Mbaa nga ne bokk sab dëxal day mel ne xiin wi xiin di jëf-jëfi mel ne bëgg a sotti ab taw te ndekk xiinu ngelaw dong la, dara du ca topp ci xeetu taw mbaa lu koy nuru. Ida lam yakun ndem nekkut lii di ma ñeel taxallusun ak mën a rocciku ak mucc min jafaaki ci sa becc ngeel wa alxaata may taseeg bil hajri ca tongu ga fii ki ci yow kulla baliyati mépp musiba. Fashhad yi seereel lii ñeel ma yaa Suleyma yow Suleyma bi an nan yi ci naka man taxallastu rekkiku naa wala rocciku naa ba set wecc min ki ci yow jaxaran ci lu bir lil xadiimi jëm ci sëriñ bi wasilati kay sama jotlikukaay. Mu ne Suleyma bu fekkee ne ni nga may ñàkkee teggiin ak ni nga may jàmboo mënuma fexe fexe ba nga bàyyi ko, kon naa la fi bàyyi yow ne la ñukk yaag say jàmboog say ñàkki teggiin te dem ci sëriñ bi. Waxoon ne ni ñoom masaa di way duñ jekki-jekki rek xëppati jaar ca la tax ñuy woy, tagg moo ko taxoon di way, waaye gis nga na mu ko tàmbalee ci tudd jongoma baas ci ne ko nag su fekkee ne ni nga may jàmboo ka ñàkkee teggin mënuma cee mucc, kon naa la fi bàyyi te dem ci sëriñ bi. Foofu lay tàmbalee nag tagg sëriñ bi. Taxallusi samak rekkiku mbaa samak rocc ba set wecc minal gaaniyaati tukkee na ci jongama ya kal bu dóori mel ne weer ya al munirati ya aji leeral. Nee naa ko fi lépp lu ñëwoog jongama ak lu mu rafet rafet, nee naa ko fi lépp lu ñëwoog jongama ak lu mu rafet rafet, nee naa ko fi ñukk bàyyi ko fa te dem ci sëriñub sëriñ si ki nga xam ne mooy njiitul mboolem sëriñ si. Kon taxal lëstu rekkiku naa wala dañ naa ba set wecc min hindin ci hind wa lubb naa ak lubb naa wa bis nati ak bis na ila bni habibillahi jëm ci doomi habibullahi ja ahmada te mooy Ahmad Bamba sayidi kay sama sang. Kon bis ne tey dañ naa ba set wecc ci jongoma, moo xam day ind, moo xam day lubb naa, moo xam day bis na, dañ naa ci ñoom ba set wecc dem ci Ahmadu Bamba mi sëtoo ci Abibullah.
Fatan waaji baax la lam talid ko mësta jur unsa jigéen bu hayda Muhammadin ci gannaaw yonente Yàlla Muhammad alayhi yàlla na doole nekk ci moom assalaatu dolli tedd nga. Mislahu am kemam mooy mafulum bihim lam talid fil fadilati ci ngëneel. Mu ne gannaaw bu Yàlla feeñalee yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu feeñee ci soxna Aminata, Yàlla feeñalaatut ci jenn jigéen ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba. Kon gannaaw bu yonente bi jàllee feeñ ci soxna Aminata, kenn ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba ku Yàlla masa feeñal jaarale ko ci jenn jigéen mësta am. Te nag Yàlla lu waay màgg-màgg ci doomi aadama yi